Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Hadi Niass, nekk fondateur Jamiyatu Taawunu ala Birri wa Taqwa, ci njiital Oustaz Babacar Thiam, nekk directeur école franco arabe Alhaji Ahmadou Niass, ak mboolem personnel bay liggéey ci complexe Alhaji Ahmadou Niass, ñoo leen di yëgal ne lu soxal ubbite école pour l'année académique 2020 2021, mbindu ma tàmbali na. Kon daal dinañu fa nekk bés bu nekk li ko dagg altina ba àjjuma ci bu 8 waxtu jotee jàpp 13 waxtu, foofu ca complexe Firdawsi Alhaji Ahmadou Niass. École franco arabe Alhaji Ahmadou Niass ñooy yëgal ndongo yi ak waajuru ndongo yi, rawatina ñi nekk ci classe de sixième, ne bulletin yi yemb na. Kon daal mun ngeen a jaar foofu ci direction bi daal di récupérer seeni bulletin ngir amal seen inscription. Lu soxal ba léegi ubbite école pour l'année académique 2020 2021, école franco arabe Alhaji Ahmadou Niass am nañu jardin d'enfants ngir tàggat ay xale ñu mën a waajal seen ëllëg. Dina am CI ba CM2. Complexe Firdawsi Alhaji Ahmadou Niass am nañu mahat sixième ak cinquième, ngeen mën a jàng arabe, anglais, français ak yeneen i xeetu xam-xam. Ginnaaw ay résultats am yu mucc ayib ak ay jàngalekatam yu xarañ, école franco arabe Alhaji Ahmadou Niass dañul di wane boppam ci ay ndam yu wuute ak qualité njàng mu wóor bu kenn dut natable. Ginnaaw bu ñu jëlee raw gàddu gi ci olympiade, maanaam jongante ci wàllu xam-xam arabe ak alquran, ci atum 2017 2018, école franco arabe Alhaji Ahmadou Niass daal di ko dàbbali ci atum 2018 2019, gàddu raaye gi ci olympiade, maanaam jongante ci wàllu xam-xam arabe ak alquran. Lu soxal examen certificat entrée en sixième ci atum 2017 2018, école franco arabe Alhaji Ahmadou Niass daal dina am 82 %, maanaam 100 yoo jël 82 ay ndongo daal dinañoo admis seenu examen. Ci atum 2018 2019, école franco arabe Alhaji Ahmadou Niass ñëw ak 100 %, maanaam 100 boo jël 100 yépp daal dinañoo admis seenu examen certificat entrée en sixième. 2019 2020, école franco arabe Alhaji Ahmadou Niass daal di am 95 %, maanaam 100 boo jël 95 yépp daal dinañoo admis seenu examen certificat entrée en sixième. Kon daal école franco arabe Alhaji Ahmadou Niass, ci njiital directeur ba di Oustaz Babacar Thiam, moo leen di yëgal ne inscription yi tàmbali na. Dinañu fa nekk altina ba àjjuma bu 8 waxtu jotee jàpp 13 waxtu. Bu ngeen demee di ngeen fa fekk directeur ba di Oustaz Babacar Thiam ak équipe am. Ngir yeneen ni leeral mun ngeen a woote ci numéro yi: 78 313 94 32, 78 313 94 32, mbaa ngeen woote ci 77 654 14 74, 77 654 14 74. École franco arabe Alhaji Ahmadou Niass moo leen di ñaanal ubbiteeg jàmm.